Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Thiam.
Mère.
Thiam.
Na ngeen def?
Maa ngi sant Yàlla.
Naka waa kër gi?
Thiam, Thiam.
Alhamdulilah.
Noo def?
Ñoo ngi sant.
Jàmm.
Alhamdulilah.
Sant.
Naka koor gi, yéen a ngi ci?
Waa, ñu ngi ci koor gi.
Noonu la, noonu la.
Thiam.
Ana Marème Biége moom?
Moo tax may wax ndànk di mu ngay nelaw.
Ah, mi ngi nelaw.
Waaw, mu ngay nelaw.
Xam naa ne sonal na leen de.
Ah, loolu kat moom dañ koy nangu.
Ah, maa ngi baalu àq de, maa ngi baalu àq.
Ah, loolu de amul àq nag, jën moom day jóge ci ndox dellu ci ndox, lu mu lappi lappi ci ndox lay dellu. Kon nag yomb naa muñ.
Wallaay, wallaay. Comme mi ngi nelaw sax, occasion la.
Mbaa jàmm.
Dama bëggoon mère ñu waxtaan. Du dara nag lu dul problème mu Maas. Mère, fi mu ne nii soxla nañ la ci problème bi nga wax ci. Maas sonn na, jabaram dem na, ku nekk mi ngi lay dem seeti. Waaw, il est temps nag mère nga jóg yow it, ndax yow yaay yaay.
Man leen na ngi ci man, damay am fulla ci li ma moom, am jom ci li ma bokk, am fayda ci liñ ma boole, maanu ci liñ ma boolewul. Lii kenn boolewu ma ci.
Déet mère, fi mu ne nii moom yaay loo jàppoon rek dañ lay ñaan nga bàyyi ko te fexe Maas sëyam bi mu delluwaat na meloon. Te yow gàtt gàtt bu ñu waxantee dëgg, madame Guèye rus na la, rus na la de.
Joxuma cër de, ndax lii kenn defatu ko. Ñun suñu temps dinañu joteeg suñuy borom kër, ndax ba ñu làmmiñ a ànd. Mais nag mënuñoo bàyyante.
Dëgg la.
Dinañu am lu ñu metti ci suñu biir néeg, muñ ko fa. Génn, kenn duñu xamal dara.
Dëgg la.
Mais yow nga mere sa néeg, génn weer sa bopp. Lii mu def weer boppam la.
Dëgg la.
Xaw ma fu mu mën a nekk, fu ko jant di tiim, mais dafa weer boppam.
Xelu xale rek.
Ndax yaakaar naa ne war naa mën a ñibbisi, ndax daf fee wacc doom.
Vraiment.
Waxul ak man.
Vraiment.
Te man dama koy woo du jël, est-ce que moom sax mu ngi dund? Mbaa xaruwul, dafa ne li xew.
Xaru?
Ah, dafa xew de.
Madame Guèye sañ naa xaru? Toggukat bu toll ni moom. Moom bu xaroo nu mu nuy def nun lekkkat yi?
Waaye ma ne Dafa gis boppam, keneen ñëw ku mën togg.
fu mu nuy bàyyi nun?
Ça va Germaine?
Ça va tonton Waly?
Ça va bien, yaa ngi si jàmm?
Ça va bien, maa ngi ci jàmm kay.
Mais ani madame Guèye?
Madame Guèye nekk fi de.
Madame Guèye dama koy woo boobu ba léegi téléphone bay sonné rek dans la ville.
Xam naa peut-être day fekk mu occupé rek.
Ah non, mais loolu moo ma jaaxal nag.
Jàmm la.
Xaaral ma ñëw xool lan moo ko.
Mais est-ce que doo dem bureau?
Waaw, loolu aussi xalaat la. D'accord, bàyyi ma def noonu.
Mais ñëwal nga toog.
Non, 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 grave, bàyyi ma daw, bàyyi ma daw beneen yoon.
D'accord.
Incha Allah.
Au revoir.
Allez, merci beaucoup.
Merci, à la prochaine.
Allez, ciao.
Yow nan ngay ñëwee fekk sa soxna di nelaw, nga ñëw toog nii, te maa ngi solu kat ba jekk ni boo ñëwee fekk ma may nelaw, nelaw bi rafet.
Mais bi ma ñëwee laajte naa la sa yaay, mu ne ma da ngay nelaw.
Waaye yow lan nga dendandoog sama yaay nii, yàq jël na
Kii léegi la ñëw, nuyoo jee Astu Sale rek la fi wax.
Na mu dund ak moom, na mu dund ak jee Astu, mais am na leneen. Yow soo ñëwee fekk sa jabar di nelaw, ñëw nga toog assisté ko. Boo gisee ma solo nii nii, xam naa ne yaa ngi ñëw. Man pour man di nga toog di ma xool ni may nelawee, di ko dund ak man, ah, enjoy ko, plaisir la. Ba ma yeewu yem ci yow.
Maanaam ma bëtt bunt bi fekk la ngay nelaw, ma toog sa wet.
Waaw.
Tiim la di la xool.
Di ma xool ba ma yeewu.
Loolu kay nga bindoon ma booy moo ko gën.
Yow booy day xool patron buy nelaw.
Ah, mais yow li nga ma bëgg a def loo mooy booy.
Yow kat man sama état bi ma toll nii nga assisté ma di raay sa doom, di ma raay, di nu savouré, di ko biisu, di ma raay.
Di la raay ba nga mel nii, lu mu lay raayati?
Gros mot, dégg nga sama yaay, sama yaay ay gros mot lay wax.
Mais fi mu ma Fi mu ma jëmee man xam naa yenu ma teg ma ci sa mbagg di ma
Gros mot rek la sama yaay.
Boo ko nangoo.
génn. Foofu rek nga ma Mais Fama, li ngay wax nii pour la.
Yenu, yenu. Yow la léegi lan moo tax nga ñëw toog dendandoo ak sama yaay?
Nëbbuma la ko, man li ma fiy dox si. Wax naa ko ci ginnaaw, mais mën naa ko wax sa kanam.
Maa ngi lay dégg.
Problème mu Maas ak jabaram moo ma indi. Dama bëgg mère bi dox ci ay jéego.
Je m'en fous de ça.
Fama, loolooy sa wax.
Ma ne je m'en fous de ça, li woykat bi naan yoral say million di ma góor ñi, je m'en fous de ça.
Yow loolu mooy sa wax.
Sama yaay laa bëgg mu jënd silence ci problème bi, def ci patt ak organise bu mu ci débat. Kër dan madame Guèye, man ak moom ñoo bokk même génération. Muy xale may xale.
Après.
Bu tolloo ci néegu sëy mi nekk ci ay difficulté, warta mel ni seet bu ay ndabam réer fu ne mu toltolaan fa te ñëwul ci man. Ba pare yow xamoo ne ñun ñu ngi yàlla yàlla ni jinjeeru taq ñëpp xam nga lu ñu wax. Madame Guèye dafa manqué jeeg bu boo amee problème sa biir néegu sëy, réglé ko sa biir néegu sëy, waaye abandonné domicile.
Mais yow est-ce que imaginer nga tey yow su ma la fase woon? Di nga bëgg sa ah kay.
Bu ko natt ci moom.
Mais naa ko natt ba mu xam ne moom jigéen la war a défendre, jigéen bu ne ci sëyam
Fëgg nga say nopp.
Fëgg naa.
Moom moo ko wax. Yow soo amoon problème ak man ma fase di nga bëgg sama ay sœur bu ñu ñëwee danañ ci wax lu rafet ba sëy
Ay waay, fase
Fase yomb na la torop ni nga koy
Nan wax beneen wax, wuy ma, nan wax ci alikala ji Ku nekk na régler sa yem. Caméra surveillance yi mën na indi problème ci suñu diggante. Monté nañ ko caméra surveillance yi, waxoon nañ ci ba tënk ko.
Yow yaa ne ma di nga woo Issa Sène.
Yow nee woo ma Issa Sène suñu xarit la woon Issa Sène.
Déet, dama ne la Issa Sène sa xarit la yow. Woo ko.
Fama, caméra boo xam teg ko ci suuf.
Ndax
boo ko monté lu la naqadi rek nga ciy gis.
Ah.
Ndax monté caméra dalay won loo xam ne lii yaay amee métit ma am ci ko.
Mais lu koy naqari lan lay gis?
Da fekk boo xoolee daal da ngay gis.
Lu muy gis? Ah, sa wax ji kay li muy tekki mooy damay doxaan. Waaw.
Ah, yow de yaa ci yegg.
Ah kay, wax ji kay loolu lay tekki mooy damay doxaan. Sa yaay ko wax nag, nee na damay doxaan. Comme nee na damay doxaan, baax na, damay doxaan.
Kër daal te moom mu ngi wëllax ndiku de, xam sama jëkkër day wëllax ndiku.
Nday jaan.
Yow sa yoon nekk yow waa kay yaay ñu waxtaan, yow la moo sa yoon ci affaire caméra surveillance?
Man dama doon defar rek de.
Yow ku la kat moo la defar loo yow sama jëkkër ñuy wax ay wax caméra surveillance, affaire privée intime jëkkër ak jabar, loo ci duggee ba koy dugal occasion doxaan nii yaay yow ah?
Dama ko wax doxaan, man waxuma ko doxaan bi.
Lan nga ko wax?
Nam ma ca yabu ca la kat moom moo wax waxu doxaan débat.
Yaa ko mayaale occasion pour mu doxaan, yaa ko ba wax ci jigéen ñi yow yaa ba wax sama jëkkër, mais yaay yow ci ta prends pour.
Mais man ba ma xuma ko pour mu dem.
Looy biñ ñi di mel ne xale nii di xale, yow man maa war a jooy tey.
Jógal julli.
Yaa nag damay tooñ rek.
Parce que tu ne sais rien. Yow doo julli bu koor gi commencé benn fan ñaar nga jubal, bu demee ñetti fan ñeent nga bàyyi bàyyeeku pour lan?
Yaay loolu nag début koor la woon, bañ na ko ba loolu nga wax koor gi su commencé instant koor gi dafa saf, su ma ndogoo ba pare dinaa fay lépp.
Fay yow da ngay war wala da ngay xiifal laa wax ah.
Yaay su ma am naa ko fay.
Waa lii lépp ak ay waxam, jógal julli, jógal julli, jógal. Du xam nga ma dama lay xëpp ndox ma ci biir ci kaw lal bi, tooyal lal ba mu ne xëpp laay def, jógal.
Yaay da ngay tooñ rek quoi, man loolu moom metti.
Yow parce que tu ne sais rien.
Waaw baax na.
Madame Guèye, ça va bien? Ça va? Ah mais yow lu xew?
Dara xewul.
Ah dara xewul, ma lay woo pour baalu la ak boobu ba léegi mun ma fexe ba jot la, doo jël sumay appel. Man j'ai l'impression que dama la def dara.
Non non, defoo ma dara. C'est que temps yi liggéey bi fii daa xaw a bëri rek, loolu dong.
Ah non, man je m'inquiétais. Ni ma mujj dem kër ga Germaine ni ma yaa ngi bureau, ma ni xaaral ma ñëw fi. Dis-moi, qu'est-ce qui se passe? La dernière fois tu m'as appelé, nanguwuloo àggale wax bi, da nga ko dagg. Tout d'un coup je t'appelle et doo répondre suma ay appel. Mais wax ma rek, yow dafa mel ni am na loo may nëbb. Tel que je te connais, y a quelque chose. Dis-moi, s'il te plaît.
Xoola wuyu ma, nañ dem ci oto bi.
Dem ci oto bi. Ok, c'est bon.
Yow daal saa waay d'accord na takk suuf bi, waaye daal benn problème rek la am, mënul yónni ay kilifaam.
Yow pour man lu ne nga ma wax, yow sa waa ji bari na fontu de.
Fontu wul de, amul ku mu yónni.
Waa yow nii luwe. Yow réew mi loo ne amu fi rek danga ciy tegu sa bët.
Luwe?
Waa.
Fan nga gisee fu ñuy luwe ay nit?
Dañuy luwe ñu takkal la sëy bu ne muutu muutu muut ci réew mi. Maa ngi wax de.
Yow mën nga loolu?
Waa bàyyi ma ma gérer ko. Di sëy rek nga bëgg. Naa la lijjanti sëy bi ñu takk la takk gu rëy. Maa ngi wax. Réew mi lu ne am. Waa. Waa ci la de. Li nga jàmm la. Kii maa daaj buntu bi.
Ana Aji?
Mi ngi ci biir.
Yow tu m'as déçu. Yow ku ma bett nga yow. Yow jigéen ju bon nga. Waaye nag fàtte woon naa ni àdduna lépp lu fi naqari jigéen rek moroomu jigéen ma ko koy teg. Yow.
Li mbëtt bëgg la bar.
Yow may ma jàmm ngaan ma lu mbëtt bëgg moo noo bar bëgg. Yow war nga seexlu li yow boo fekkee seetaloo ma ci. Au moins nga du ci jabaram madame Guèye.
Pour lan?
Affinité bi ngeen am yéen ñaar.
Li mbëtt Li mbëtt bëgg la bar bëgg.
fi mu la teg. Ba mbëtt goree nag dafa war a baal li fi li bar bëgg. Parce que bar la mu bëgg moomu ko, yow moomuloo ko, jëkkëru jàmbur la.
Yow lan la?
Mais yow caga nga. Yow caga international nga.
Gros mot. Gémmiñ buy nàcc du wax jàmm de.
Dama lay comprendre, xam nga lu tax? Man nga nopp. Man nga love, man ngay wër. Te nag wax dëgg Yàlla, damaa bëgg nga jël glace xóoyal ba mu seey nga naan te xam ne nobatuma la.
Yow ba ma la bàyyee yàgg na, bàyyi naa la daaw. Gis nga yow, xale bu baax bu toog bu dégg moom lay takk bientôt ci sa kanam nga di ko gis sa xol di dagg doo ci mën dara.
Xoolal, xool ma fii.
Yow may ma
kër monsieur Guèye, xoolal maa fay dugg.
Maa ni Yow amuloo sax looy ruus.
pire. Mer nga nag.
Waa jànk damaa jommi. Waaye yow kii mer na de. Lay quelle colère. Waa jànk, kii kan lay waaj a takk yow?
Ay yow lan waaye damaa xam kan lay waaj a takk, lan sama yoon.
Kii mer na. Kii de bu ma juddoo ba tey maa ngi koy doo gis mel ni. Waa jànk kii daa bëggante nii.
Eh eh, xam nga la bu ma fontoo ah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah, maa fii noo def?
Ça va.
Wàcc nga?
Waaw.
Sañse nga, lalal naa la. Ah yow sa état target baax na. Macha Allah, jekk na moom. Lalal naa la. Waa demal teg sa saak te nga ñëw tuuti ñu gisee. Waaw, tegal saak bi te nga ñëw waaw. Bi maa ko yëg. Ci kër yi bàkk na ñaar de. Ku mel nii nga koy faw di ko jëndee xale yi taxawaan yi.
Ba jàmm.
Jàmm ak salaam rek. Xam nga jigéen ak jigéen yëpp benn la, mag ak ndaw ak yem. Te man damaa constaté ne saa yoo wàccee balaa ngaa dem dugg ci waañ da ngay nefee di xalaat, ah, doo waxtaan ak kenn, te loolu baaxul. Dëgg la metti na nag, ndax ku mu doon yow it day metti, ndax sëy ak góor ba am ak moom doom ay ati at mu jékki-jékki def la nii metti na. Waaye loolu dafa am tactique bu ko buñ koy doxalee. Waaw, boo ko yombalal na metti te dëgër, ndax bataille psychologique la, guerre des nerfs, ah, concentration totale, pas de déconcentration. Yaa ngi dégg? Ndax loolu boo ko defee déconcentré nga rek mooy taqal na la wujj mu yéeg sa digg bopp di pàccaanga, te kon boobaa tu es foutu, tout c'est gâché. Maa la wax lii.
Leer na.
Leer na.
Bu la dara metti.
Waaw ma ngoog, man xam nga man ngaa man bëgg naa sax nga sëy, waaye dama laa yërëm, dama laa yërëm. Ah.
Waaye yaay, loo bëgg ma toggal la tey?
Tey loo def baax na, man awma lu may kii, man xam naa ne yow boo duggee si waañ bi rek mooy ok.
Poulet wala poisson braisé?
Poisson braisé men boobu ba neex. Moom laa lay nga def ci tuuti mayonnaise.
Fi nga ma indi nii nag, fi fan la?
Aji, loolu yëpp waxuma ko. Loo may doyee laa bëgg xam.
Eh, baisse d'un ton. Gis nga li ma lay doyee bëriwul te yàggul. Sa jeeg dem na ci Waly Diouf wax ko suñu diggante man ak yow. Waly nag ñëw na ci kër ga wax ma lu ko saf, traité ma de tous les noms. C'est pas important ndax moo ma ci gënal, namu ca yebu ca ku ma ci bëmax ma jël. Waly dina xam ne bëggatuma ko te sama digganteeg moom jeex na. Carte gi leer nga tracé rek.
Lan lay tracé?
Yaa fi ne di. Yow la ngay daw yëfu tapet yi mooy lan?
Aji, man kenn laa bëgg muy sama jabar.
Waxi dof. Eh, yow ku la xool xam ne góoru ñaari jabar nga. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Maam, ana mama?
Mama mu ngi ñëw.
Fu mu dem?
Léegi mu ñëw. Dégg continuer sa fo dégg nga gëmmentu. Eh, papa ñëw na. Jógal ko gàttandu ko.
Yaay, yaa ngi toog.
Ma kaa mere.
Ah?
Ma kaa mere.
Maas kaay toog, danga ko mere. Ay waay, toogal. Wuyu ma sax sa papa, danga gëmmentu. Germaine. Germaine.
Oui.
Kaay.
Yaay.
Kaay jël ma Anta, dafa ne dafa gëmmentu. May ko mu lekk balaa muy nelaw.
Dangaa gëmmentu yow. Kaay.
Bëtam yaa ngi lewet. Kii du xale. Kii dafa ngeen ne xale la waaye du xale. Yaayam lay laaj ne gis nga ko bëtam yi sax dafa taa. Maas, doo ma wax réellement lan moo am? Maas, bu dee sa jabar daf la bett ak jigéen ci naka su dul noonu, flagrant délit, nga wax ma ko. Maas, lan ngay nëbb? Maas, boo ma nëbbee man sa Kan ngay feeñal?
Waaye yaay. Yaay.
Ci kañ ngay waxal?
Yaay, yaa xam nga ne yaay man du ma la nëbb. Yaay, man dama xamante lu ñàkk fayda.
Moom ngay dox nii.
Non, yaay, erreur am na, d'accord. Xam naa li ma def mooy dem naa seet ndaw si, mais def ma lu garaaw.
Maas, wàcc daanoo ci gën a gaaw. En sol nga sa daal dem kër ndaw.
Mais yaay, kooku si dara.
Ban ndaw?
Yaay, kooku dafa amoon benn problème mu ndaw rek, ma demoon pour arranger ko. Mais loolu laa def. Loolu ci nekk.
Waxu ko daanu si sareet nga fi wax. Maas, yow keroog ba ma la woowee, ma dégg benn ngelaw, ma naan la xanaa da nga sori Dakar, nga ne ma waa maa nga Mbuur. Maas, ba nga commencé liggéey nocturne, semi nocturne la xaw ma, ci nga commencé caaxaan. Lu waaye ren di nag sa loxo lay naaj. Yow man lii ndax dinaa ko mën a régler? Yow nga nekk sa jabar di taxawaaloo ko tendee fa naan dama soloon daal dem.
Waaw, ok yaay.
Ok, foo koy ok? Yow gësam la sax du tax nga yëngu. Demal ci nii rek. Kii man daal kii xaw ma lu ma koy wax sax.
Kii yaa gis nga sa doom ji, boo ñàkkul ci moom 10 léegi léegi léegi, fii ak weer di nga ñàkk ci moom 20. Olof nag laa la wax. Kii dof na carrément, dof na, dof na.
Lu ko dof la?
Nangoo turoog sa jàkkaarloog nit ñi moom soowu lay jàkkaarloo téléphone bi. Booy xool ay togg nga ciy gis ak madame Guèye togg jabar ji.
Yow de seetlu nga ko, da nga dem ba tiim ko li.
Waaye man ma doon doxantu diggante ba doxantu naa fa fukki yoon romb ko, moom gisuma ba tey, xamul nit jaar na ci wetam.
Man li ma jaaxal mooy.
Baax na.
Maas daawul fo waxantu, daawul fawe caaxaan.
Déedéet.
Te Maas lim la wax démb la lay waxaat tey.
Dafa dëggu.
Donc lii mu wax dëgg la ci moom. Jabar ji moo foo yëg boppam.
Jabar jee cenc maayam dafa cenc.
Xanaa demul vaar.
Dafa cenc. Xam nga lu tax man la dafa cenc? Jabar ji innocente bu doon sëy rek la, bu xalaatul woon dara, xel mi kenn raxu ko woon. Mais léegi commencé na toog ci bureau yi jiite, commencé yor oto yi tooy. Léegi nag ñi ko bëgg bari na, bët bi day jéggi Maas.
Man ku ma cof ma wadd.
Ba ci Waaw, na ko wàcci.
Na ko fi bàyyi. Wuti keneen.
Laay laay.
Xale yaa ngi fi duñu jeex.
Fii nga toog di dëkkal suñu nopp yi, famille bi ngeen bokk deret bu diis, borom géy abbaari, borom ñaari abbaari.
Ñaari abbaari.
Maag digi géey.
Abbaari géey ak abbaari saar.
Kenn yabuñu.
Sa maam konko moo xëyee Ndar gontu Gàmbi, tabax fa jàkke, bënn fa teen, tabax fa jumaa. Lii la seen maam def.
Sa maam nag.